الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi dellusiwaat ci jataay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, mu jëm ci Alquranul Karim. Nu nekkoon ci Suratu Tooha ba jotoon caa dox ba tey. Insha Allahu taala noo ngi doore fi ñu dégg léegi band bi taxaw fi, te mooy aaya bi sunu Borom subhanahu wa taala di wax: qaalu inna haadaani la saaxiraani yuridaani an yuxrijaakum min ardikum bi sixrihima wa yadhaba bi tariqatikum almusla. Kon mën nañ koo door. Sëñ Mansoor mën nañu koo jàngal ba ci wa inni la gaffaarun liman taaba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, mu taxaw foofu. Sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi war a tàmbalee ci qaalu in haadaani wala qaalu inna haadaani la saaxiraani yuridaani an yuxrijaakum min ardikum bi sixrihima wa yadhaba bi tariqatikum almusla. Xam ngeen ne Muusa alayhi salaatu wassalaam, ñaari aay yi day wane ne njibarkat yi ñemewuñ ko, te jéem nañoo def seen kem kàttan ngir ñoom njibarkat yi ci boppam dajale seeni sàppe, kenn ku nekk encouragé sa moroom ba Muusa bañ a jël seen daraja. Ndax biñ ñëwee ci bis bi nga xam ne moom la Muusa tànnoon, mu yawmu zina, fa jumia saxaratu li miqaati yawmin maalum, ñu dajale jibarkat yi ci rendez-vous ab bis bu ñu xam, te mooy yawmu zina bi Muusa waxoon ne maw'idukum yawmu zina. Biñ leen dajalee, ñu jàkkaarloo ak Muusa, Muusa njëkk a wax ak ñoom ne leen: waylakum, alwaylu lakum, toskare ñeel na leen, laa taftaru ala Allahi kadiba, tee ngeen a bañ a duural Yàlla aw fen, tee ngeen a bañ a duural Yàlla aw fen, te mooy taxaw ci sama kanam foog ne li ma indi muy mu'jiza ak xeetum njibar la. Loolu day bu ngeen ko defee, suñu Borom subhanahu wa taala mën na leen a faagaagal. Laa taftaru ala Allahi kadiba fa yusxitakum, ba Yàlla ci boppam di leen faagaagal, wala fa yasxatakum, bam leen di faagaagal moom Borom bi subhanahu wa taala. Ndax ñaari njàngin ñoo am foofu. Xafsu an Aasim day jàng fa yusxitakum, ñeneen ñi di jàng fa yasxatakum. Ki jàng fa yusxitakum mudaari'um asxata la, kooku luxa la boo xam ne Najd ak Tamim dañ koy jëfandikoo. Ñeneen ñi di jàng fa yasxatakum, mu bàyyi ko ci saxata bi nga xam ne as-sulaasi la, bokk ci buntu qataa, comme ni nga naan qataa yaqta'u, noonu nga naan saxata yasxatu. Luxatul xijaaziyin la, moo tax Ibnu Jarir at-Tabari nee na njàngin woowu moom mooy wi nga xam ne moom la tànn.
Waaye baat bi mi ngi bàyyi ko ci rek lépp loo xam ne dalay xuuf ba du bàyyi ci yow dara. Moo tax watkat bi bu jàppee sa karaw gi wat ko ba mu jeex, dañ naan faxatal xaaliqu shaara, mooy bàyyiwu ca dara. Kon wax naa njibarkat yi ne leen tee ngeen a bañ a duural Yàlla kadiban. Faa jooju di jawaabu maanaa nafyu googu wala nahyu googu. Fa yusxitakum, laa taftaru fa yusxitakum, ba mu leen di faagaagal moom borom bi subhanahu wa taala. Ndax jàmmaarloo akub yonent, ab yonent yori mucjisa, nga yori njibar kese, xam nga ne loolu sun borom subhanahu wa taala mën na la caa faagaagale. Tekke waqad xaaba, sooy na, waqad xaaba, perte na képp koo xam ne yaa ngi waxal Yàlla wax joo xam ne ak neen la, nga xam ne du dëgg. Waqad xaaba, sooy na, man iftara, képp koo xam ne duural na borom bi subhanahu wa taala. Loolu la leen Muusa njëkk a wax. Kon day mel ne laabiira googu doon gim doon dëgg, bàyyi ko ci ku dëgg te mu jublu ci ak laabiira gu sell, tax na mu am jeexiit ci xeli ñi nga xam ne ñooy njibarkat yi. Lan mooy wane ne jeexital na ci ñoom? Mooy fa tanaaza'u amrahum baynahum. Ginnaaw bi ñu déggee ñoom njibarkat yi ci Muusa laabiireem googu ci ne bu ngeen moytuwul Yàlla faagaagal leen su ngeen continuer ci seen réer gi, dañoo daal di juyoo ñoom seen jëm bopp. Fa tanaaza'u, dañoo daal di def li ñuy wax tanaazu, te Alquran neewoon na sabab la ci sa kàttan dem. Wala tanaaza'u fa tadhaba riihukum, te ñoom tanaazu daal di am seen diggante. Kon buñ moywul rek dees na leen gañe ci sens, ndax xarbu nafsi lañ leen njëkk a def, ñeneen njëkk a xub. Ñu ngi mel ne mbër mi nga xam ne daa am ku mu jàmmaar lool, ñu ne ko moom ngay bëreel, mu xool ko ne ko: "Ah, man ma defee ne ko xanaa du yow laa bëgg a daje." Loolu koy waxal leneen. Ci sens rek daal nañ koy def li ñuy wax xarbu nafsiya, maanaam kooku bu ko Yàlla dimbalewul, yu bëree bëri ci ay xeeti xalaat da koy daal di commencé dikkal, lu bëree bëri ci ay xalaat da koy daal di dikkal. Moo tax wa asarru, ñu daal di ne ñu gise, biñ leen xuppee dañoo gise. Wa asarru, ñu nëbbu, an najwa, ak déeyante ci seen biir. Kenn ku nekk am loo dee ci sa nopp moroom. Fasiroon yi nga xam ne moom lu mbir ruqe ruqe danañ ko jéem a xam, lijjanti nañ ba xam luñ doon déeyante. Xaw ma nag fuñ ko dégg, waaye Alquran waxu ci dara. Wa ala kulli, Alquran ne daal wa asarru najwa. Qataada nee na dañ ne: in kaana ma jaana bihi Muusa sixran fa sanaglibuhu. Bu fekkee ne Muusa lim nu indil ak jibar dong la, danañ ko not. Wa in kaana min indillahi fa sayakunu lahu amrun. Bu bàyyi ko ci Yàlla nag, kon loolu moom leneen la. Qataada koo ko laajoon nu mu déggee loolu, du ñàkk moos mu wax la nu mu ko déggee. Wa ala kullin, neewoon naa la bu fasiru ni moom du ñu umpule dara. Am na ñu ne déedéet, waxuñu loolu, dañ ne wallahi lii waa ji wax du waxi ab jibarkat. Ma hada bi qawli saaxir. Kon séddalikoo na ñaari kuréel. Beneen kuréel bi nga xam ne nag moom ci biir njabarkat yi lañ bokk, ñoom moom dañoo commencé di soññ seeni moroom naan leen yëf yi ëpp naa bàyyi, kàddu gii leen waa ji wax rek wërta tax ngeen di yox yox. Ta ñaari ñii dañoo ñëw ngir soppi pas-pasi doomu aadama yi, dañoo ñëw ngir darajay dëkk bi ñu jël. Kon nag baye boo ngeen jéem a def seen kem kattan pour jéem leen a gañe. Daa mel ne kuréel boobu lim wax moom la ñu jëfe. Borom bi subhanahu wa taala li dalil ci loolu dane qaalu, dañ ne ñoom, bu fekkoon ne dama ne njibarkat yi 10 nit lañ, juróom ñi ñoo wax, yeneen juróom yi ca des na leen in haadaani. In haadaani aw njàngin la. In haadaani nga xam ne damaa woyofal in. Inna haadaani itam aw njàngin la. In haadaani la saaxiraani, Abu Amr moo koy jàng. Am na njàngin wu raar wu ci nekk woo xam ne moom miinuñu ko, muy in haadayni la saaxiraani, nga xam ne dañoo indi yaa ginnaaw bi ñu waxee in. Njàngin woo am ñu koy.
Nettali Usmaan ak Aïcha radiyallahu anhuma. Waaye lu mel ne li Mansour jàng léegi, riwaayatu Xafs day jàng in haadaani la saaxiraat. Su fekkee de su ko defee subaa in ji naafiya lay doon. Nga nattale fi ma haadaani illa saaxiraani, ñaar ñii daal duñu lu dul ay njibarkat. Ma haadaani illa saaxiraani, ñaar ñii duñu lu dul ay ñaari njibarkat kese. Waaye problème bi mi ngi nekk ci riwaaya bi nga xam ne moo gën a siiw, wala sax bu la neexee nga tuddee ko qiraa, njàngin wu siiw la, muy inna haadaani. Te ñun liñ xamoon ci inna mooy day nasab lisim di rafaa xabar, ni ko nuxaat yi wax. Kon lu tax ñu ne inna ba pare ne haadaani? Loolu day mooy njàngin wi nga xam ne moo dëppoo ak al mushaful usmaani yi, noonu lañ ko bindee. Moo tax borom xam yi wax nañ fi ay lay yu bëri yoo xam ne danaa la ci tënkal ne la am nañu wax ne luga bi lugatu banul xaaris la, Ibnu Kaab ak Xasam ak Zubayd, ñoom noonu la ñuy jànge. Seen luga la mooy bi nga xamee ne jamu musakkar salim, waaw ga damu da koo jiitu, ñu far def ko waaw, ñu ne jaa muslimuuna, ñu ne gannaaw muslimu lañ wax, kon ñu ni waaw, ñu ne muslimuuna, ndaxte waaw moo dëppoog dam. Ñu dem ca jamu ca barabu rafaa ba, ca barabu nasab ba, ñu ne jaa raaytu muslimiina. Ñu ne biñ ne mi rek dañoo xam ne foofu lan moo xeetoo kasara gi mooy lan? Yaa. Ñu ne muslimiina, raaytu muslimiina. Waaye nag buñ ne jaa ne muslima, su boobaa fatxa dara xeetoo wut ak moom lu dul lan? Alif. Su ko defee kon ñu bàyyi alif googu mu ànd ak moom fi jamii xaalaatihi, dégg nga, ñu naan inna haadaani. Teewut am na ñoo xam ne alif gi nekk ci haada di aama la, keno la, keno la, du maanaa laamu fi'l bi, maanaam keno la ci baat bi. Bi nga xamee ne dañ cee dolli ak nuun, ñu far bàyyi alif gi noonu, comme ni nga xamee ne alladi biñ ci dollee nuun mu nekk alladina, dañ koo bàyyi mu nekk ak yaam googu ci bu nekkee ci barabu rafaa nga ne jaa alladina, bu nekkee ci barabu nasab nga ne raaytu alladina, bu nekkee ci barabu jar nga ne marartu billadina. Dégg nga, ñu yéegool ko foofu. Xamoon nañ ne la xiyaas woon mooy jaa alladuna ci barab rafaa, ni ko borom Alfiya di waxe, wa baaduhum bil waawi rafaan nataqa, waaye wa ala kullin. Yooyu yëpp ay taalilaat la yoo xam ne ñun xam nañ ne inna haadaani moom njàngin la wér péng woo xam ne buñ ko layelee. Moo tax Ibnu Jarir at-Tabari dafa wax ne moom lim gis daal mooy alladi biñ ci dollee nuun gi rek, maanaam haada biñ ci dollee nuun gi rek te mu nekkoon maanaam mabni, ismu boo xam mabni la, dañ ko daal di yéegal ci alladina, mu taxo ak yaa gi ci barabam yëpp. Kon subaa buñ ne inna haadaani, ñaar ñii, xabaru inna ji ci la laam gi tàbbi la saaxiraani, ñaari jibarkat lañ yoo xam ne yu ñuy waxal Muusa ak kan? Haaruna. Njibarkat yi nee nañ ay njibarkat lañ, tuumaal seen yéene. Muusa ak Haaruna lana leen tax a jóg defar dëkk bi, woo nit ñi ci Yàlla, waaye ñoom dañoo tuumaal seen yéene, ndax iraada palaasam fu mu doon xol. Ñu ne yuridaani, dañoo namm ñoom ñaar. Moo tax képp kuñ tuumaal ci sa biir yéene te waxoo kenn loo yéene, waaye ñu tuumaal sa yéene te lu baax tax laa jóg, bu la metti, ndax ñaara ngi nii ñoo xam ne ay yonent lañ, ñu tuumaal leen ci seen yéene te xamaguñ sax lu leen tax a jóg. Yuridaani, dañoo bëgg nangam rek. Léeg-léeg doomu aadama yi jël ay risques yu mag a mag ci wàllu yéene, yéene doomu aadama. Yuridaani, dañoo namm ñoom ñaar, an yuxrijaakum, ñu génne leen. Maanaam ñenn ci njabarkat yi ñooy wax ak ñenn ñi des, dañ leen a bëgg a génne min ardikum, seen suuf si. Yuridaani an yuxrijaakum min ardikum, ci lan? Bi sixrihima, ci seen njabar, ci sababu seen njabar gi nga xam ne moom la ñu indi ñoom ñaar, nga xam ne ñoom ñaar lañ tuumaale fi, nee ñu daal ak njabar lañ fi indi. Bi sixrihima wa yadhaba, duñ ca yem de, waaye dañuy yóbbu bi tariqatikum, ci seen yoon wi nga xam ne moom la leen Firawna tegoon, almuslaata, muy wu yoon wu gën, yoon wu gën wi nga xam ne moom la Firawna yaru yar leen. Ñaar ñi amuñu lu may dikk bëgg leen cee jële. Bi tariqatikum almusla. Firawna yoonam, sunu Borom subhanahu wa taala nee na aw yoon wu dëng la, waaye nit bu réeree la mu nekk ak njub la koy jàpp. Bi tariqatikum, am nañu wax ne bi tariqatikum Mooy yoon wu rafet, mooy yoon li ngeen nekke woon njëkk Muusa ak Firawna di dugg ci dëkk bi, loola doo ngay dëgg. Ñaar ñi dañoo ñëw bëgg leen a fee jële yoon woo bi tariqatikum almusla. Nit lam nekk doon dëgg riir la itam day jàpp ne loolu ak njub la. Almusla jamu la, comme ni ñuy waxee alxusna. Léegi nag mu des bi tariqatikumul musla, ñu jigéenal baat. Maanaam maa ngi naan ab jamu la, jamu bi nan la dëppoog tariqa, te tariqa baat bi mufrad la, ñu koy jamu musla. Musla mufrad mi amsal la, tariq amsal mooy yoon woo xam ne daa gën. Al musla dégg nga, maanaa nekk baat bi dañ maanaa dañ koo jigéen, dañoo ji am na ñoo xam ne day unni sax dañ koo jigéenal, ndax baatu tariqa ci boppam la ñuy jigéenal, baatu tariqa la ñuy jigéenal, moo tax ñu ne al musla wax fu'la. Loolu am na ñu ne tariq moom mën naa firi maanaa yoon, aw yoon daal, mën naa nekk yoon yu bëri bëri, mën naa nekk wenn yoon. Bi tariqatikum musla itam am na ñu koy firee leneen, ku mel ne Tabari, Ibnu Jarir moom nee na tariqa foofu li muy tekki dañ naan fulaanun tariqatu qawmihi, wala ñu ne nazuratu qawmihi, di ko jëm oo taraiq, daan ne moo tax sax alquran ne kunna taraiq, mooy ay sang. Wa yadhaba bëgg a yóbbu bi tariqatikum musla, mooy seen sang si nga xam ne ñoo fi gën, te mooy banu Israël, ndax ci jamono boobu ñoo fa gënoon a bari ab lim, gënoon faa bari ay doom. Ñaar ñi dañoo ñëw bëgg leen ay moo yóbbu leen. Moom sax prix moom daa mel ne moom la gën a ànd, muy ba Ibnu Jarir at-Tabari, wa yadhaba bi tariqatikum musla, moom nangu wut a jël beneen prix. Ibnu Zaydin day wax ne bi tariqatikum foofu li muy tekki mooy yoon wi nga xam ne moom la ñu nekkoon njëkk Moussa ak Firawna di fi dugg, daan ne la cay firnde ca loola mooy daruni aqtul Moussa wala yad'u rabbahu inni axaafu an yubaddila diinakum, mooy diine joojee Firawna naan damaa ragal Moussa ñëw di ko tabdil, mooy bi tariqatikum musla. Ibnu Jarir at-Tabari nee na wax jooju dëgg la, xalaat bi ànd ak li ma koy nangu lépp di ko ormaale borom, waaye mu fasiroon yi ci gën a bëri tariqa foofu ñu ko firee maanaa sayid, bu ñëwee fulaanu tariqatu qawmihi mooy sayidu qawmihi, maanaa banu Israël gi nga xam ne dégg nga ñoo ëppoon ci jamono booba ab lim, gën caa ëpp ay doom. Bu ngeen moytuwul Moussa ak Firawna mën nañoo def ay yëf ba ay moo leen yóbbu. Te xam ngeen ne Qibti yoon yi ñoom ñoo doonoon sangi banu Israël yi, yilifoon leen, ñoom dañoo jàpp ne seen mbooloo mi lañuy waaj a yóbbu. Bari na koo xam ne coow li coow li bay jàpp ne yow mbooloo ma nga yóbbu rek la, du ci bañ dara. Bu fekkee ne dafa ragal ne mbooloo ma nga yóbbu, doonte da nga leen di yóbbu ci dëkk, ndax benn waay bu jóg si ci dëkk fekk ku yor mbooloo ba noppi, mooy Moussa ak Haaruna ñëw ci dëkk fekk maanaa Firawna yor mbooloo mu ba organisé leen ba pare, ñu ñëw di leen woo ci Yàlla. Ndax loolu sañ nañ ko wala sañ ñu ko? Sañ nañ ko, parce que ñii ay jaami Yàlla lañ. Waaye ànd ak loolu ñu ne ñoom sañu ñu loolu. Firawna nee na loolu kenn sañu ko, parce que ñoom ay yàqkat lañ yoo xam ne dañ fay ñëw, ni ko nit yi Firawna yi di waxe, atadaru Muusa wa qawmahu, li ci topp li yuslihu li yufsidu fil ardi wa yadaraka wa alihatak mi ngo. Kon nag loolu ñu barkat yee koy wax ñi ci des, fa ajmiu, na ngeen gën a xereñe kaydakum seen njibar gi. Saa waa ji wóorul ay yëfam de, bay boog ngeen gën koo defa yëf yi, ngeen xoolaat bu baax. Fa ajmiu, gën leen a xereñewaat kaydakum seen pexe. Am na ñu jàng fajma'u, waaye Ibnu Jarir at-Tabari neen njàngin woowu fa ajmiu, fa ajmiu moo ko ko gënal, ndax ajma ala shay mooy dog ci dara ak xereñ, maanaam gën leen a góorgóorlu, lu ngeen doon def benn na ngeen ko def fukk, ndax waa ji ni mu waxee daal mel na ne maanaam ay yëfam mat naa bàyyiwaat xel bu baax. Summa tu, lii bañ koy wax fii ci ab ruq la woon. Su ngeen xereñee seen njibar gi ba noppi, bu ngeen di ñëw ngeen def ay sàpp. Su ma topp itu ngeen ñëw saffan, masdar la moo xam ne saffan lañ wax, mais sufuufan la. Masdar mi moo tax mu mën a nekk ci barab boo xam ne dana nangu place u jam. Su ma tu sufuufan, ngeen ñëw doon ay sàpp. Xam nga njibarkat yi dañoo bëgg yëf yi gën a raglu, gën a garaaw, waaye kenn ku nekk mënoon naa yor as caagam rek ak si taxaw, waaye ñu ne nañ ko def ay sàpp yu mag nga xam ne jékki-jékki ne tëll dugg ci biir mbooloo bi. Su ma tu topp ngeen def ko, ngeen dikk sa su saffan doon ay sàpp, organiser seen bopp daal moo gën a wóor. Daal ci teg ne wa qad aflaha al yawma, kuulu na tey. Kuulu, xam naa du ngeen ko xam. Kuulu maanaa bokkut ak alfawzu, bokkut.
Najaax. Li ci gën a bari borom bi subhanahu wa taala, donte loolu boo xoolee ci firin mi mën naa bañ a nekk muttarid, waaye dañoo wax ne alfalaax mooy loo xam ne da nga caa jot te amu ci benn coono, da nga caa jot te amu ci benn coono la ñuy wax alfalaax. Fawzu nag mën ngaa bokk min alfaisina, waaye teewul xaw ngaa daj sonn nga daal. Najaax itam kadalik. Kuulu na tey yii man istaala, képp koo xam ne féete na kaw, képp koo xam ne not na, ndax ñoom ak weexal waxoon naa la dañ ko doon laaj ci ginnaaw, te weexalu Firawna mën naa am dana doon, moo tax ñu ne wa qad aflaha al yawma man istaala. Bu ñu defee ay effort ba ñu gënee Moussa mii day tey yëf yi dana dox, ndax xam nga ne jibarkat bi bu saa boo xamee ne Yàlla dogal na mu am posé ba am ku mu kii rek, ñu yóbbu seeni xel rek, bis boobu day neex moom lool. Te fii mu ne ñu bëgg yóbbu seeni xel mooy mbooloo mi seetaan, mbooloo mi bëgg seetaan ñoom lañ bëgg yóbbu seeni xel. Wa qad aflaha al-yawma man istaala. Bi ñu agsee Moussa taxaw, ñoom itam ñu taxaw, comme wóolu nañ seen bopp. Qaalu ñu ne yaa Moussa, xam nañ tur wi, yaa Moussa, imma benn an tulqiya nga sànni, dagg nañ maf'ul ma mooy asaaka saw yet, benn nga sànni sa yet wi, wa imma benn an nakuna nu nekk nun awwala man alqaa di njëlbeenu kuy sànni aw yetam. Kon wóolu nañ suñu bopp, benn nga njëkk a sànni, maanaa lu mel ni ki wóolu boppam rek lay li gën bëri loolu lay def, maanaa yow yaa boo njëkk a dóor wala ma njëkk a dóor rek lu ci bon doon, man wóolu naa sama bopp ci wet googu. Imma benn an tulqiya, am na ñu ne dañ ko wax ci buntu at ta'addub maa Moussa, tegginu ak Moussa, waaye loolu xayru maaqul, xayru maaqul ñuy ta'addub ak koo xam ne dañ ko bëgg a not ñoom seen jëm bopp, ak koo xam ne reconnaître uñ ne ab yonente la, ndaxte buñ ko reconnaître oon duñ ñëw di jabar ak moom. Loolu mu fas doon dañuy wax loolu naan dañ doon ta'addub ak Moussa, wa ala kulli dañoo wóolu seen bopp. Benn an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qaala Moussa ne leen bal li am kay alqu, comme yéen a wóolu seen bopp, alqu wàcc leen seen yat, sànni leen. Seetaankat yi moom weesuwul lu dul ñoom taxaw di seetaan rek, ñuy waxante kenn la moom Moussa, Haaruna moom bokkut ci yëf yi, ma nga taxaw fële, Moussa jiite yëf yi. Imma an takuna awwala man, imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa. Qaala bal alqu. Foofu sama borom dagg na fi lu bari, ndax bi leen Moussa leen alqu fa alqaw, bu leen alqu rek fa alqaw, dañoo daal di sànni seen yet. Bañ sànnee seen yet itam nañ jeexitale ci nit ña, nañ jeexitale ca ña doon seetaan, Yàlla indiwu ko fi. Waaye boo demee Laaraaf dana ne falamma alqaw saxaru ayuna naas, ba ñu sànnee seen yet rek ñi doon seetaan ñépp la ñu njabar seeni bët, tiit loo leen itam am tiit dugg leen ñoom ñëpp, wastarhabuhum te it wa jaa'u bi sihrin azim, njabar gu rëy lañ indi. Sa borom moo ne bi sihrin azim, mooy wane ne kon seen njabar googu njabar gu kawe la woon. Wa jaa'u bi sihrin azim. Kon biñ sànnee jeexitalu sànni gi Yàlla indiwu ko ci barab bi, waaye indi ko Laaraaf. Laata ñuy sànni itam ci wantuur lañ sànnee, sa borom indiwu ko fi waaye indi ko Shu'ara. Wa qaalu bi izzati firawn, laata ñuy sànni dañ ne ci tedd nga Firawn, ndax yëf yu mel noonu boo ci dugg ka nga wóolu ngay tudd. Bi izzati Firawna, ci tedd nga Firawna, bu waa ji wóoloo Yàlla, Yàlla lay tudd moom ca jamono boobu, bu wóoloo leneen tudd leneen rek. Bi izzati Firawna. Te xanaa fàtte nañ ne inna al izzata lillahi jamian, man kaana yuridu al izzata fa inna al izzata lillahi jamia. Comme ñoom yuriduna al izza, xanaa xamuñu ne fa inna al izzata lillahi jamia. Firawna li muy kàccoore kàccoor teewut am na ñoo xam ne jàpp nañ ne am na izza, moo tax ci izza boobu ci lañ doore seen yëf yi. Bi izzati Firawna inna tawkiid la nahnu tàbbalaat laam alxaalibuuna jumla ismiya, nooy not for force, inna la nahnu alxaalibun. Bañ sànnee am fa ida am ti lu may saa borom nee ne xibaaluhum seen yat ya, wa xibaaluhum seen buum ya, ay buum la yoroon, wa isiyuhum ak seen yat ya, yu xayyalu def na jeeneeral ilayhi ci Muusa min sihrihim ngir taraayu seenu mën a njabar ci ne annaha yat yooyu tasaa day dox. Muusa ci boppam bi gaa ñi sànnee seen yat yi ba yat yi commencé dugg ci biir mbool di def li ñuy def, Muusa ci boppam maanaa jàppoon ne lii jaan yuy dox la. Moo tax am njibarkat li ci gën a bëri yëfam du doon xaqiqa, taxyil lay doon, xayaal lay doon. Mbooloo mën nañoo taxaw mu ne leen damay dugg ci mbaam mi, min duburi yi génn ilaa famihi, mbooloo mi di ko gis muy def loola, fekk dañoo taxyil seen bët yi lañ yàq. Waaye li wér te wóor mooy bu fa am ku fa taxawoon doon jàng.
Ayatul kursi yi léegi mbooloo ma gis, ñoom ñëpp gis ne maanaa ci kaw mbaam mi lay jaar wàcc fële. Loolu maaruf, xam naa ci lu wér. Benn waay, alxuraan lu doy waar la, daa toog ci ab jibarkat mu am yu muy def, mu toog di am lu muy jàng. Jibarkat bu jekki-jekki toog ba yàgg mu ne am na ko yàq sa yëf yi de, am na ko yàq sama affaire de. Daal di xool xool ci biir mbooloo ba yàgg mu am ku mu gis ne ko yow loo wut fi? Ne ko kaay. Mu ñëw mu ne ko bëgg nga ab tànk? Tànk da ngeen ko xam, ab xaalis la woon ca mag ña. Saa bu jibar ñëwee wala lépp loo xam ne xayaal la, bu dëgg ñëwee rek, su boobaa day daal di topp. Waaye njibar gi ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee rëy na, ndax yu xayyalu ña ngay jeeneeral ilay ci Musa min shiddati sihrihim ci ne annaha tasaa. Foofa nag fa aw jasa, aw jasa masdar mi ijaas la, mi ngi doonoon iw jaas, ñu dagg waaw ga def ko yaa, ndax ñëw gim ñëw ci ginnaaw kasra ñu ne ijaas. Fa aw jasa mooy fa admara wa axfa. Fa admara mooy nëbbu na, fa aw jasa nëbbu na. Muusa mooy faa'il ji, man ca kanam. Muusa mais suñu borom subhanahu wa taala day topp waasin yi, moo tax gis nga fa aw jasa ni mu mujjee Muusa. Fa aw jasa yëg na, fa aw jasa nëbbu na. Ci la ay tawajjasa, falama fatana ma tawajjasa fi afkaarihim, dégg nga, ila axiri ko borom téere ba waxe, ay tawajjasa ay awjasa yi foofu lañ bàyyi ko. Fa awjasa mooy nëbbu na fi nafsihi, ci biiram, ci xelam, xiifatan ak ragal. Moussa lu mu nëbbu xiifatan ak ragal, Moussa mu tiitoon, waaye kooku xawfu tabi'i la. Tey am nañu ne comme Yàlla wax na ne saxaru a'yuna naas, dañoo njibar bëti ñi fi nekkoon, te Moussa ragal na awaam yi di topp njibarkat yi, te ñoom ñoo ñu ko sànni, te mën naa am gaañ mën nañ fa woon a doxe sax yuuxaloo da dem seen yoon, te mbir yi du leer. Foofee Moussa yëg na ak ragal tuuti. Xul naa nu ne ko nun Yàlla, laa taxaf, bul ragal, innaka yow dong antal a'la, yaay féete kaw. Innaka antal a'la, innaka, inna xarfu tawkiid la, ñu baamuwaat damir ji ñaari yoon, innaka anta, ba noppi ne ko al a'la bi nga xam day wane al ulu, ne ko yaay féete kaw insha allahu taala. Qul naa laa taxaf innaka antal a'la. Waaye loolu doyut, nu may def? Wa alqi, waccal, saa borom ne ko wa alqi, waccal, maa fi yaminika, li nekk ci sa ndijoor bi. Newoon na la Yàlla su bëggee nga gañe ci jataay, balaa jataay baa ñëw ci la lay waajal. Xam ngeen ne ci njëlbeenu saar yi borom bi subhanahu wa taala santoon na ko ci ab barab ne ko sànni li ci sa wet, li ci sa loxo bi, am déet? Fu mu ko waxe woon? Wa ma tilka bi yaminika la ko njëkk wax ya Musa, qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'aaribu ukhra. Alqiha, waccal ya Musa. Fa alqaha fa ida hiya hayya tas'a. Mu bëgg a dem, ñu ne ko xudha, jëlaat, wala tax sanu'iduha sirata al ula. Kon Musa wóor na ko ne yet wi dana am, maanaam bu defaatee jaan du ko bett. Gannaaw te njëlbeenu yoonoo ba mu defee jaan da doon daw, jataay bu mel nii mu nekk fekk njibarkat sànni wetam mu doon jaan muy daw, kon defe naa ne yëf yi du baax. Moo tax dañ ko teel a waajal, teel nañ ko waajal foofu ba mu xam ne yettu bii bis dana ma sa ñëw boo xam ne jaan lay doon, te subaa du ko jaaxal itam. Xamalaat ko itam ne ko aywo wadmum yadaka ila janaahika taxruj baydaa min gayri suu. Loola itam am na feneen fu ko jëfandikoo foo xam ne si ba mu ko defee itam kadalika jaaxalu, te mooy ba ko Firawna ne ko in kunta jiita bi aaya fa ati biha in kunta mina saadiqin, fa alqa asa, loolu njëkk def, fa ida hiya su'baan mubin, wa naza'a yadahu fa ida hiya baydaa'u linnaasirin. Ndax foofu sa borom jiitaloon na ko ba pare, waajaloon na ko ba noppi. Moo tax lamb ja ko fay dem di fa daane day fekk ñu waajaloon la, day fekk ñu waajaloon la, ña lay waajal ak ya ñuy def yëpp. Tey ji boo daanee insha allahu taala dañ cee am wàll. Saa borom wàll yu fi am moom weesuul rek di ko ñaxtoo naan ko maa la defaloon nangam ak nangam rek, ngir Muusaa mën a sant borom bi subhanahu wa taala. Wa alqi ma fi yaminik, su ma ko sànnee luy xew? Am na ñetti njàngin yu fi nekk. Am na ku jàng talaqaf, am na ku jàng talqaf, am na ku jàng talaqafu. Ñëpp njàngin yu wér la. Ki jàng talaqaf maanaam jawaab la ci wa alqi. Boo sànnee talaqaf, talaqaf jooju su ko defee lu mu doonoon? Tatalaqafu. Borom alfiya nee na.
Ma bi taa ay mubtudi qad yuqtasar fihi ala taa katabayyana al ibar. Fi nu mudaari bu ñu ko tàmbalee ñaari taa, léeg-léeg ñu dagg gentaay, ndax tatalaqaf la woon, tatalaqaf, ñu dagg gentaay gi mu def talaqaf. Su fekkee dañoo jàng talaqaf sadaqa sadda talaqaf sadaqaf ji boobu, wala ku jàng talqaf, mu ko defee mu nekk mudaari am laqifa yalqaf, mudaari am nekk talqaf. Am ku jàng fa ida talaqafu, talaqafu, su ko defee kooku tatalaqafu la woon ba tey, maanaam su ko defee kooku masdar la, maanaam xabar la ci mubtada moo xam nañ ko dañ. Maanaam boo sànnee yat yi, maanaam dana def li ñuy wax maanaam capté. Alaqfu mooy jël dara ci lu gaaw. Waa ji nga xam ne dañoo sànni dara mu jël ko ci gaaw, loola mu def, loola la ñuy tuddee talqaf, mooy capté daal. Talqaf maa sanaaw, li nga xam ne jëf nañ ko, li nga xam ne njibarkat yi jëf nañ ko fi mu toll nii. Loolu nag moo lay xam ne borom bi subhanahu wa taala wax yoom lu sew la, ndax lii lépp Yàlla nga ko koy wax, waaye gaa ñi yëguñ ci dara. Talqaf ma sana'u, li nga xam ne jëf nañ ko. Fàtte woon na maa wax itam ne Muusa bi nga xamee ne gaa ñi sànni nañ seeni yat yi ba jabar bëtti nit ñi te doore ko bi izzati Firawna, Muusa am na lu mu leen wax loo xam ne borom bi tudd ko fii. Qaala Muusa maa jiitum bii as-sihr, li ngeen ni njibar dong la, danaa ko yàq, ana ubtiluhu la wax, lu wax, inna Allaha sayubtiluhu. Ñoom duñ delloo mel mbir ci seen bopp, Yàllaa koy yàq. Inna Allaha sayubtiluhu. Lu tax? Xam naa ne inna Allaha laa yuslihu amalal mufsidiin, te yéen ay yàqkat kese ngeen. Inna Allaha laa yuslihu, Yàlla du yéwénal mukk ab yàqkat, foo ko fekk ba yeboo nga seetaan, Yàlla du yéwénal mukk ay mbiram. Kon fa ida hiya talaqafu maa yafikuuna, wax na ko ci beneen barab fii mu ne talaqaf maa sanau, ndax innama li nga xam ne sanau jëf nañ ko, kaydu saaxirin, pexem ab jibarkat rek la. Maa borom a ko wax loolu, li ñu def maanaam pexem ab jibarkat la. Ab jibarkat dafa bari pexe, ab jibarkat dafa bari ay pexe. Ab jibarkat lu ëpp ci li muy def du xaqiqa, donte ak jibar ci moom xaqiqa la. Ak jibar day laal nit, da koy jàpp. Nit ki mën nañ koo jibar mu dee, nit ki mën nañ koo jibar mu dof, nit ki mën nañ koo jabar mu tëlbët, mën nañ koo jabar sax mu yor mettit woo xam ne moom rek moo koy xam. Waaye su boobaa, billahi aleykum, yéen ñi nga xam ne alquranul karim ci seeni dënn, la ci gën a gaaw ci lu koy dindi mooy alquranul karim, rawatina suuratul Baqara, ni ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam daan wax naan maanaam du ko man albatala, jublu ci ab saxaara, bokk na ca la gën a gaaw mën a jëlee ak jibar ci doomu aadama. Alquran rek maanaam kul, waaye lu mel ne ay ayatul kursi wala lu mel ne yooyu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd na ko ci ay barab, yooyu bokk na ci yi nga xam ne moo gën a gaaw a mën a dindi ak njibar mu jeex. Waaye moom lu wér la, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam laal na ko, ni ko bokk xamee te yàqut ca nubuwa ga dara. Moo tax itam maanaa kuy yëngatu ci lu baax itam jaar na ci yow nga fonk ñaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di xëy di ko jàng, tey jàng alquran lu bëree bëri. Lu ko mooy maanaa yëf yi mën na laa jàpp de, mën na laa jàpp de, xamu ko loo koy def nag ak lu mu si jublu, waaye mën na laa jàpp moom. Waaw, loolu tam ñu bàyyi ko xel. Waaye di jéem a tegu ci aw yoon, di wax yu wéy rek, def yëf yëpp nga weddi leen te jàppoo ci alquran itam, maanaam jàpp dëgg tëbb bu gaa ñi dañ lay kii de, yow da jëm si de. Alquran faaw nga dem ci, waaw, faaw nga dem ci. Yooyu yëpp ñu ngi fi bi idnillahi subhanahu wa taala. Kon loolu moo mat a bàyyi xel, surtout ñi nga xam ne maanaam ñoom ci alquran la ñuy yëngu suba ngoon, ñu ngi ci alquran bi. Ñooñu moom maanaam ñoom laa koy dégg awalan, maanaam awalan. Wala yunabbi'uka mislu xabiiri, talaqaf ma sana'u innama sana'u kaydu saaxir. Yàlla nee na wala yuflixu, du texe mukk, as-saaxiru, ab jibarkat, xaysu ataa, fu mu fi mën a dikkee nag. Ab jibar moom foo ko fekk du tex, du am falaax mukk ci àddina. Am na sax ñoo xam ne àgg nañ ci wax ne ab jibarkat ab atte mooy dañ ko war a rey, di ko sukkandikoo ci aaya bi wala yuflihu saaxiru xaysu ataa. Kon daal jibarkat yi ñëwoon nañ amoon yéeney gañe. Jibarkat yi ñëwoon nañ amoon nañ yéeney gañe. Def nañ lañ man lépp, seen yat yooyee bañ ko sànnee, borom bi subhanahu wa taala digal Muusa mu sànni aw yatam. Yatam woowee daa wann seen yat ya ba yat yépp jeex, mu doonaatu yat, Muusa teew yatam. Njabarkat yi mu wóor leen ne lii fil xaqiqa du njabar. Moo tax ak Kon itam àgg ca dayo ba baax na ci, ndax dana tax ku ko fee ku weesu la ca mënoon nga xam ne maanaam lii leneen. Lenn lu ci nekk àgg ca dayo ba baax na ci, ndax ku weesu loola nga xam ne lii leneen la. Fa ulqiya saharatu sujjada. Loolu day wane ne njibarkat yi ci moom niñ ta assuré, niñ jeexitaloo ci li Muusaa def metti na, ndax day mel daa am ku leen téye woon téye bu dëgër, bi affaire yi amee mu ne leen yalax ñu daan. Fa ulqiya wàcceef ba jamono bi ñuy daanu ay njibarkat lañ, ndax sa borom fa ulqiya waxul al muminuun, te xam ne fañ jëm sujjadan loolu ku gëm Yàlla moo koy def, waaye nag bi itibaari maa kaan. Fa ulqiya wàcceef as-saharatu sujjada, mbir mu ñu way sujjoot, ñoom ñépp ñu daanu ci suuf sujjootal borom bi subhanahu wa taala. Qaalu, jëf ak wax ñooy ànd, wala wax ak jëf, dañoo daanu ci suuf sujjootal Yàlla. Njibarkat yi bokk na ci li ma gën a jaaxal mooy bari na yoo xam ne ñu ngi koy wax fii ak di ko def fu ñu ko jàngi xam mu bu dul ilhaamu borom bi subhanahu wa taala. Ndax kana leen njëkk a jàngale leen sujjóot Yàlla dong lañ koy defal, te mosuñoo tax ak benn yonente mu wax leen dara, ñoom Firawna lañ xamoon naka jekk, waaye bi ñu daanoo ci suuf sun borom lañ sujjóotal. Qaalu, ñu wax ne amanna, nun day gëm nañ bi rabbi Haaruna wa Muusa. Haaruna mi ak Muusa ka doon seen rabb, te yow Firawna nga réere woon ko ba naan leen fa man rabbukuma ya Muusa, nun day amanna bi rabbi Haaruna wa Muusa. Ca commencement ba yaa doon laaj fa man rabbukuma ya Muusa, nun amanna bi rabbi Muusa, amanna bi rabbi Haaruna wa Muusa. Qaala Firawna ne a amantum lahu, ah da ngeen koy gëm, bu leen ko sax du ngeen xaar ba jox leen ci ndigal, mais ne buñ xaaroon da leen di jox ndigal, wax ju xorom la wax. Amantum lahu, moo ndax da ngeen koo gëm qabla an aadana lakum, njëkk ma leen di jox ndigal, mel ne buñ xaaroon da leen ci jox ndigal, te même buñ xaaroon daf leen jox ndigal. Daal di nag teg loo xam ne moom moo gën a doon duur far ne li wér te wër mooy kii ndekete mooy seen mag mu mag mi, ndeke lii ngeen daan xumto lépp moo nekkoon ci barab di leen ko jàngal, kii moom mooy kilifa gi. Innahu kii la kabirukum alladi, mooy seen mag mi nga xam ne mooy seen ponkal mi nga xam ne allamakum, ndeke moo leen jàngal ak sexra jibar. Loolu wax dëgg Yàlla du dëgg moom, ndax ñii mosuñoo gisante sax. Moussa mos la gisante ak Moussa ak Harouna, musu njibarkat yi mosuñu leen a gis, tey lañ leen mës a gis. Waaye ku jaaxle lu ne lay wax, waaju jaaxle bul jëli wax mukk mukk mukk, li muy wax lépp maanaam ci buntum jaaxle rek la koy wax. Innahu la kabirukum alladi allamakum sihr, kii mooy seen mag mi leen jàngal njibar. Waaw, Firawna billahi alayk, ba nga xamee ne kii moo leen jàngal njibar, lu tax nga leen di boole? Ah, ba mu la wóoree ne kii moo leen doon jàngal, xanaa ab sëriñ mooy raw dong ko, lu tax nga leen di boole ci jotaay bi? Li wax mu ci dara. Moo tax fi ne ba ak dëgg, borom xol bu sell bu jàkkaarloo ko dëgg da koy gëm ca sens, kenn mënu ci dara. Borom xol bu sell talaat fu mu gis ak dëgg, wa inna lamma sami'na al-huda amanna bi. Jinne loolu la ñu wax buñ gisee yonent salaam jàng Alxuraan rek, wala maa qudiya, ñoom dañ ne wala ñu dem, wala maa qudiya wallaw ila qawmin mundirin. Salaam salaam yëgutoon ni jinne yaa ngi koy diglu, moom ginnaaw bi lañ ko waxee ne ko dañ la doon diglu, tey def nañ effort, mooy dem nañ jàngale ji lañ déggoon ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ndegam ñëwoon ci jotaay bi sax. Ah, mën naa am bi jinne yu baax yi mën nañoo am jotaay yu baax yëpp dañ fay nekk di jàng di jàng di jàngale di jàng di jàngale. Loola nag mooy la war, jàng di jàngale. Moo tax Ibnu Taymiya ci Fatawa day wax ne loolu lu mën a nekk la, mooy jinne yi mën nañoo ñëw ci ab barab di jël lañ fay jàngale di ko jàngale jiwaat, di ko jàngale jiwaat. Te ñoom ñii loolu lañ def, falammaa qudiya wallaw ila qawmihim mundirin. Bañ demee lañ wax dafa gudd lu ñu jaar, waaye li ma bëgg a wax mooy borom xel bu laab, xol bu laab, su gisee ak dëgg ci sens du xaar kenn. Moo tax Nuux ña ko toppoon ñu naan ko araadiluna, lu ci topp baadiya rëy. Baadiya rëy mooy ñoo xam ne maanaam da ngaa wax rek ñu gëm, dañuy ñu tey ñu làqal ñu làpp xol la. Amanna bi rabbi Haaruna wa Musa, qaala lu ci topp amantum lahu. Am na ay barab yoo xam ne inna faaxil jox Firawn qabla an aadana lakum innahu la kabirukum alladi, ci benn barab ne inna hada la makrun, lii am pexe la, yéen a ko fi pexe, makartumuhu fil madina, dëkk waa dëkk bi rek ngeen bëgg a génne, li tuxruju minha la, waaye fa sawfa taalamun, xam san ngeen a xam man maay kan. Fala uqatti'anna, giñ naa ne danaa dajat ku ñàkk pexe wattu ko, kàttan rek lay jëfandikoo. Koo xam ne maanaam layam yëpp jeex na, kàttanam rek fii ne boo waxee nit ba yey ko fii ne day jekk-jekk rek dóor la nga jëm suuf. Ñaa ko ah waaye tamit dëgg la wax di mu ne waay nga dëgg la wax.
Laay def aydiyakum seen loxo yi, seen loxo yi laay daggat, wa arjulakum ak seen tànk yi, min xilaafin. Te it ni ma koy daggatee mooy dagg benn loxo ba mu ndijoor, teg ca tànkub càmmoñ. Su ma noppee jël boobu ndijoor, tànku ndijoor, dagg ko, ñëwaat ci bii. Min xilaaf du ma ca yem de. Lii mu dee di wax dëgg Yàlla deewoon nañ ko nag, waaye mu ne wala usallibannakum, daa leen di salabaat. Salab, kenn ku nekk xam ne mooy daaj pont. Fii juzuu'i naxlati, iñaan a tax waxut ala fii la wax. Ay datti tàndarma falaa leen di daaj. Tey wala ta'lamuna, maa ngi leen di waatal na di ngeen xam ayyuna, kenn ci noonu, ashaddu moo gën a tar adaban mbugal, wa abqaa moo gën a des. Da ngeen may fontoo rek. Woo leen fii di yaakaar ci yéen ngeen dimbale ma, ngeen woroo ma nii, xam ngeen ne bu ma leen jàppee du baax ci yéen. Wala ta'lamuna ayyuna, gis nga ni mu noonu taw gi mu jëfandikoo ci wala ta'lamuna ayyuna ashaddu adaban wa abqa. Njibarkat yi ñoom itam nga defe ne dañ ne cell. Xaalu, ñu ne ko gis nga bu nu fontoo laa wax, lan nuusiraka, xam nga ne duñ la gënal mukk, alaa maa ci kaw lii nga xam ne jaanaa moonu dikke minal bayyinaati ci ay firnde yu leer. Duñ la gënal mukk walladi ci Yàlla mi nga xam ne fatarana moonu bind kët. Faqdi atteel maa anta qaadin, loo bëgg a atte yow amoo mënoo tax yow su atte addina rek la yem. Innama taqdi hadihi alxayaata dunya. Fii ne li ñu mënal weesu rendi nu nu dee, rendi nu dee fii ne maanaam tëkku ba gën a rëy ci lu la doomu aadama def mooy rendi la nga dee rek. Innama taqdi hadihi alxayaata dunya, dundug addina gi yëpp ngay atte. Fii njabarkat yi dañoo jëfandikoo seen ngëm Yàlla, waaye kon ñu beddeeku njabar Firawna mu dee benn yoon. Ndax ba léegi bàyyil xel ne njabar gañ ma noonu ba léegi ñu ngi koy man, waaye ngëm Yàlla gee tax ñu fàtte lépp. Léegi kay nun inna, nun amanna, gëm nañ bi rabbina, sunu borom. Lu tax? Li yaghfira lana, ngir mu baal nu xataayana, sunu ñawteef, wa ma ak li nga xam ne akrahtana alay, yow dong yaa na ci forcé mi ne seyri. Waaye nu xamal la ne loolu nga naan wala taalamuna ayyuna ashaddu adaban wa abqa, wallahu xayrun wa abqa. Li nga wax dara du ci dëgg, wallahu xayrun wa abqa, Yàlla la gën fuuf, gën laa def. Te nag nu xamal la leen njibarkat yi moom ay duwaat lañ ci saasa. Ñoom ay saxaara lañu woon léegi, waaye asbaxu duwaatan. Te it maa lii ñu wax man xaw ma fu ñu ko jëlee dëgg-dëgg. Innahu, bàyyil xel ne man yati rabbahu, képp koo xam ne daa dikkal boroomam xaala kawnihi mujriman, dib kàccoor comme yow, kooku day fa inna jahannama lahu, jahannama rek la ko borom bi fayee. Tey bu fa nekkee laa yamutu fiha, du fa dee, wala yaxyaa, te du fa dund itam. Ndax loolu Alquran waxoon, wala summa laa yamutu fiha wala yaxyaa wala yuqda alayhim fa yamutu mi ngoog. Wa man yaatihi, ku ñëwal Yàlla, xaala kawnihi mu'minan, di aji gëm Yàlla comme noonu, fa ulaika, ñooñee ku ñëwal te fekk dañoo gëm Yàlla, maanaam njëkk loolu xad amila salihat, ku ñëwal Yàlla xaala kawnihi mu'minan, di aji gëm joo xam ne jëfoon na ay jëf yu baax, kooku fa ulaika ñooñee, ndax man jooju moo tax ñu ne fa ulaika lahum, ñeel na leen, dugal seen bopp dugalaale ñeneen, ak darajatul ula, ay daraja yoo xam ne yu kawe lañ. Daraja yu kawe yooyu nag mooy jannaatu adn, ay ajjana yoo xam ne yu sax lañ, mooy jannaatu iqaama, nga xam ne laa yabghuuna anha xiwala, tajri, ajjana yoo xam ne day daw al anhaaru, ay dex, min tahtiha, ci ronam. Wa dalika, te looli jazaau man, xaalidiina, ñu di way béel, di way sax, fiha, ci moom ajjana yooyu. Wa dalika, te loolu jazaau man, mooy payu képp koo xam ne tazakka, sellal na boppam. Te yow Firawna, bala Muusa ñëwalee lam la waxoon ci suuratu Naasi'aat, nun fàttewuñ ko. Maa waxee noonu luñ ko waxoon mbokk yi, hal laka, faqul hal laka ilaa an tazakka, nga lànk. Noonu nag maanaam insha Allahu taala sell nañ ci li Muusa woote, jéem nañ caa jàpp ba sunuy bakkan laab nañ. Te képp koo xam ne sa bakkan laab na, lay sa pay ëllëg yawmal qiyaam mooy jannaatu adnin yadxuluuna, jannaatu adnin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha, wa dalika jazaau man tazakka. Mbokk yi, qissa boobu qissa la bu bari ay njàngat. Nit ba tawxiidam dëgëragut nam daan waxee ak bu tawxiidam dëgëree dañuy soppeeku. Jëfi démbam ji day soppeeku. Même alxayaatul maadiya bi mu daan gis itam du ko gisati. Ndax xam ngeen ne ñoom biñ njëkkee ñëw, liñ njëkk a wax mooy lan? A inna lana la ajran. Ñoom payug addina lañ doon laaj. Léegi liñ soxla du payug addina, léegi àjjana lañ soxla. Te it seen bakkan nangu nañ ko cee jox, donte dégg nañ ne Firawna fa la uqatti'anna aydiyakum, te ñoom xam nañ ko Firawna la wax dana ko def. Waaye ànd ak loolu, boo demee ci suuratul Araf, dañ ne ko dara nga nu mereewut lu dul aaye suñu borom yi nga xam dañ koo gëm bi ñu ñëwalee.
Ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma jaatna. Léegi nag lu ñuy ñaan Yàlla mooy mu sotti nu ak muñ te dëgëral nu ba nga xam ne danañ mën a muñ lii nga nuy teg. Lamma jaatna rabbana afrigh alayna sabra, lu ci topp wa tawaffana muslimin, te nga rey nu yow Yàlla fekk booba ay jullit lañ. Kon la nga xam ne moom lañ doon wax démb itam naan bi izzati Firawna bi ñu gëmee Yàlla, gis nga wala di ñi nga xam dañ ko jàpp muy waaw xasam, mooy giñ nañ ci Yàlla mi nga xam ne fatarana moonu giñ, moonu bind. Am na ñu jàpp ne wala di fatarana waaw ji waaw xasam la. Am na itam ñu jàpp nañ ko ataf ci ala ma jaana min al bayinaati, duñ la gënal ci li nga xam ne moonu dikkee min al bayinaat, duñ la gënal itam ci Yàlla mi nga xam ne moonu bind. Waaye benn bu ci rek mën na nekk buñ ko jëlee jox ko muy waaw xasam, maanaam dalika mooy lañ doon wax Yàlla sama borom la ñuy war. Nasalullah taala bi mahdi juudihi wa karamihi an yudxila tawxida fi qulubina, an yuzayina al imana fi qulubina, wa an yukarriha ilayna al kufra wal fusuqa wal isyana hatta nakuna min arrashidin, innahu wali dhalika wal qadiru alayhi.